الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Silkul Jawaahir. Dafa def na ñaari xaaj, xaaj boo xam ne ko jëmale ci wàllu àdduna ak xaaj bu mu jëmale ci alaxira. Xaaj bi njëkk bi nag jëm ci wàllu àdduna moo tàmbalee fii. Mu wax ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi aji xéewal xéewal yu dijj yi, arrahiimi, Yàlla mi aji xéewal xéewal yu sew yi. Bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy maasale yërmandeem ci àdduna, xéewal ñëpp, mooy xéewalaale sax ñi koy weddee ka mooy. Arrahim nag mooy Yàlla mi xéewal ci àllaxira rek ñi gëmoon ci àdduna. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, xalaa sayidina, sunu sang, Muhammadin Muhammad, wasallama, tem dolli ko wóolu, tasliman, dolli wóolu. Yàlla na Yàlla dolli teraanga sunu sang Muhammad, dolli ko mucc, dolli ko xéewal, dolli ko mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam. Alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi, ay jey la ñeel Yàlla, allasi, Yàlla mi nga xam ne, allama, xamal na, al insaana, nit, maa loo xam ne lam ya'lam, xamu ko woon. Dina mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomi aadama. Doomi aadama xamutoon dara, Yàlla walbati ko xamal ko ba mu xam lu bare bare bari ci coobareem. Tuma salaatu, topp dolli teral, wasalaamu, ak dolli wóolu, ala nabiyihi, Yàlla nekk ci yonanteem ba, safiyihi, kay aw tànneefam, alaylami, kay géej, alaylami, ka di géej, wa ala alihi, ak ci ñoñam, wa saxaabi, ak ay saxaabaam, maa umila, li feeg jëf loof na, niki li feeg bind loof na, alqalamu, xalima ga, fawqal alwaaxi, ci kaw alluwa ya, wal awraaqi, ak kayit ya. Nee na Yàlla na Yàlla dolli salaatu ak salaamu yonanteem bi nga xam ne aw tànneefam la, di ko mel ne géej. Yàlla na Yàlla dolli salaatu salaamu ba tey ay mbokkam ak i saxaabaam, li fekk nga xam ne ñu ngi jël xalima di ko bindee ci kaw àlluwa mbaa ci kaw kayit rek. Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. Amma baadu, ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa yaqulu, dana wax, al mudnibu, aji bakkaaru ja, arraaji, kay aji yaakaar, wa xufraan rabbihi, jéggalub boroomam, Ahmadu Bamba, te mooy Ahmadu Bamba. Xafara, Yàlla na jéggal, allahu Yàlla, laxoo ñeel ko, wali walidayhi, ak ñeel yaari waajuram, wali jamihil ummati, ak ñeel mboolem xeetu yonante bi, ak zamba, bakkaar ba. Nee na gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, man Ahmadu Bamba mi nga xam ne dama yëg ci sama bopp bari bakkaar te yaakaar Yàlla jéggal ma ko, kon Yàlla na ma Yàlla baal man ak say waajur ak mboolem xeetu yonante bi, Yàlla na Yàlla boole baal sunuy bakkaar. Nee na maa ngi wax ne haza, lii, kitaabun, ab téere la, nafiisun, buy aji sell wala buy aji gànjaru. Gànjaru mooy foor. Li annahu, ngir naka moom, aniisun, aji wett li la, aji wett li la, li man ñeel ka nga xam ne laa sama xoo taxoo naa moom. Nee na téere bii day téere bu sell la, bu baree bari njariñ, doy na wéetal sëkk sax, ku taxoo moom rek mu doy la wéetal. Samaytuhoo, tuddi naa ko, silkal jawaahiri, fiiluk wurus ya. Silku day firi fiil, mooy wëñ wala fiil ga ñu nas ay per, loolu moo tudd silku. Téere bi da ko tudde nag caqub ay wurus ci misaal daal. Man nga ne silkal jawaahiri, caqub ay wurus, fii axbaari sarairi, ci xibaari mbóot ya. Nee na téere bi kon tudde naa ko silkul jawaahir fii axbaari sarair. Mais boole naa xam-xam yu sell yu am njariñ, nas ko nas ba mel ne caq, tudde ko nag silkul jawaahir fii axbaari sarair. Wa ja'altuhu, te ma def ko, abwaaban, mu di ay bunt. Nee na nag ay bunti bunt laa ko def. Albaabu, bunt bi, al awalu, bi aji jëkk, Fi axwaali dunya nekk na ci mbiri àdduna, wa fi zikri xikaayatin ak ci tudd ay nettali, wa fawaida ak ay njariñ. Waaw, nee na buntu njëkk bi dama ci wax mbiri àdduna ni mu doy waar, te da nga ci déggaale itam ay nett yu bari lool ak ay njariñ yu tegaloo tegaloo yu bare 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 bare. Waalam na nga xam nag ne ayuhal axu yow mbokk mi fillaahi ci Yàlla, xamal nag ne anna raaxata dunya naka nooflaayu àdduna ayyaamun ay fan la, xalaa ilu yu di way néew, wa aksaruhaa te li ëpp ci ñoom kat mu naxasun lu ñu naxal lay doon bi taxa bi ci coono, wa mashobun tey lu ñu jar, jar mooy jaxase, bi nasabi ci coono, wa bi sababihaa te ci sababam kat tafoot lay rawe raaxatul axirati noflaayu alaxira, allati alaxira ma nga xam ne xiya moom ad daaimatu mooy aji sax ja, albaaqiyatu ja aji des, wal mulku te mooy ngóor ga allati ka nga xam ne laa fanaa a deetub jeex laxoo di ko ñeel, wala nihaayata ti deetub yemukaay. Mu ne li ma lay njëkk xamal mooy àdduna mii kat am noflaay yomb ci, maanaam boo ci noppal noppal ko mat itam ay fan yu néew lay doon, te mu ne sax noflaay boobu mënta mat, ndax foo fekk noflaay àdduna Yàlla da cay rax xeeti coono, xeeti musiba, xeeti naqar yoo xam ne mooy tax noflaay ba du sotti. Te mu ne nag boo fi bëggee noppalu nag sax noflaay boobu ngay jéem moo lay far xañ noflaayu alaxira. Noflaayu àdduna bu gàtt bii te ñàkk solo lool te mënees fee noppalu sax daanaka, nee na boo ko dee jéem, boo bëggee noppalu fii ci àdduna nga xañ sa bopp noflaayu alaxira ma nga xam ne ca dëgg-dëgg mooy noflaay, ndax alaxira mooy kër kërul jeex mukk, te fa la ñu amee ngóor koo xam ne ak folliku du ca topp mukk. Nag fa sahlun aji yomb la xalal xaaqili ci aji xellu ay yasbira mu muñ fi haadihi al ayaami ci yilay fan alxalaa'il yi di way néew, li yanaa la ngir mu am raaxatan noflaay daa imatan bi aji sax bilan xidaa in ci dul jeex. Mu ne kon nag ku xellu war ngaa mën a muñ coono àdduna yi nga xam du yàgg ay fan dong lay doon, nga dugg nag ci noflaay bu sax faw faw mi ci àllaaxira te du jeex mukk. Ne ku yeewu daal dana nangu muñ coono bu néew bi di fan yu gàtt gàtt, daal dugg ci xéewal goo xam du am fu mu yem. Waxad awdaxa leeral na cheikhuna sunu sëriñ alxasaali yu te mooy Xasaali radiyallahu anhu xaala dunya mbirum àdduna xalaa am silatin ci ay misaal yu bari. Daa wax ne al imaamu alxasaali yi doon na leeral mbiru àdduna ba joxe ci ay misaal yu bari. Min haa bokk na ca ne anna rasulallahi naka yonente Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na fi sihriha ci njabarum àdduna ne ihdaroo wattandiku leen adduniya àdduna, fa innaha naka moom asxaru moo gën a jabare, moo gën a moo dàq jabar min haaroota ci haaroot wa maaroot ak maaroot. Mu ne yonente bi nee na woon na ngeen wattu àdduna ni mën a jabare, ni mën a note nit ci njabar. Mu ne sax ni mën a note ci njabar moo ci raw haaroot ak maaroot. Haaroot ak maaroot des na ko jàng ci alquran ci suratul Baqara fa ñu tuddee njabar. Wa awalu sihriha njëlbeenu njabaram ak njabaram mooy annaha naka moom turikat lay wan te annaha daanaka moom saakinatun aji dal la xindaka fi yow, mustaqiratun te aji sax la maaka ànd yow. Te wa iza ta'ammaltaha boo ko seetantalee xiltaha nga jortu ko saakinatun muy aji dal, wa hiya te fekk na moom haaribatun aji daw la min ko ci yow, naafiratun te aji fañ la xan ko walis la xalat dawaami ci sax. Wa innama tatasallalu naka dana rocciku zaratan zaratan tuuti tuuti, zaratan mooy firi aw sangleñ, sangleñ ci gannaaw sangleñ mooy tuuti tuuti rek. Ne bokk na ci ni àdduna mën a naxee mooy da ngay defe ne yow la àndal te du tàggoo yow mukk, te dikkate yow boo tuut wax ji gën a wóoru mooy mi ngi rocc ko ndànk-ndànk te yëgoo ko. Kon bokk na ci ñi lay naxee daal mooy day mel ni day ànd yow nga nekk ci moom te du jeex mukk, waaye boo ko dee seet mi ngi rocc ko ndànk-ndànk day jékki-jékki rek jeex. Wa matalu dunya misaalu àdduna kamatali zilli mi ngi mel ne kem ab ker, mel ne ker Isaa ra'aytahu boo ko gisee xasibtahu nga jort ko saakinan muy aji dal, waxuute moom yamurru dana wéy daa iman ci lu sax. Fa kazalika naka noonu umrul insaan dundu nit yamurru day wéy bi tadrij ci ndànk-ndànk xalaat dawaami ci sax, wa yanqusu te muy wàññi ko kulla lahzatin ci gépp genn ko. Ba tey nee na àdduna mën nga koo misaale ker. Xam nga ker boo xëyee gis ko noonu day mel ni dafa ne tekk demut, waaye ndekete yoo day wàññi ko ndànk-ndànk ba keroog muy jeex tàkk. Nit ba tey ak dundam noonu la mel, bu dee xëyee ko gont di yendoo ko fanaan day mel ne moom ku fi nar a sax di wéy, waaye ndekete yoo ak dundam mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk te day jeex, day àgg rek jeex tàkk. Wa kazalika naka noonu la adduniya àdduna tuwaddihu ka dana la tàggu wa taxarubu te muy daw min ko ci yow, wa anta te yow xaafilun aji sàggan nga, laa taxburu doo xam, wa zaahilun te aji gëlëm nga, laa tashuru doo yëg. Noonu ker gi def rek di wàññi ko ndànk-ndànk te yëgoo ci dara, àdduna it noonu la mel, mi ngi lay tàggu di daw ndànk-ndànk di jeex ndànk-ndànk doo ci yëg dara ba keroog mu wëlbatiku rek jeex tàkk ci yow. Anna min wa min ha bokk na ci misaali àdduna, anna min sixriha naka bokk na ci njabaram nga, annaha naka moom tuzhiru day feeñal laka ñeel la mahabbatan ak cofeel, li taxshiqaha ngir nga sopp ko, li taxshiqaha xashiqa lay doon ci la bàyyi ko yaxshaqu, kon li taxshiqaha ngir nga sopp ko. Wa turika tam lay wan ne annaha naka moom musaaxidatun aji dimbale la laka ñeel la, wa annaha ak naka moom laa tantaqilu du toxu min hindika bàyyi ko fi yow ilaa xayrika jëm ci keneen. Su ma taxoor topp dana dellu nag xaddu watan di am noonu laka ñeel la xalaa xaflatin ci kaw ak yëgadi. Nee na bokk na ci àdduna ni muy naxee mooy day mel ni ku lay wan ne dafa laa sopp ndax bëgg nga sopp ko te bëgg ko te wut ko, mel ni ku lay dimbale du bàyyi ko fi yow mukk te fekk na day jekki-jekki mel ni rek sab noon te doo ci yëg dara. Wa mataluha misaalam kamasali imraatin mi ngi mel ne misaalum jigéen faajiratin ji di ab saay-saay xaadihatin ji aji nax li rijaali ñeel góor ña, xataa isa xashiqooha ba nga xamee ne sopp nañu ko rek daxat fu mu woo leen ilaa baytihaa jëm ci néegam, faxatalathum te mu yongu leen, wa ahlakathum te mu alag leen. Mi ngi misaaloo ne jigéen joo xam ne ab saay-saay la day nax góor ñi ba ñu bëgg ko, mu woo leen ba àgg ci néegam nag ba wéet ak ñoom dal leen di jekki-jekki rey benn yoon. War a aaj gisoon na Xiisa alayhi salaam adduniya àdduna fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam, fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam. Mukashafa mooy lu ko Yàlla wan mu gis ko. Waxiyete moom xalaa suurati xajoo si nekk na ci melaw am màggat mu jigéen xarimati muy aji màggat. Fa qaala mu wax la xaañeel ko ne ko kam kaana, kam ñaata kaana moo nekkoon lëkki di la ñeel minal aswaaji ci ay jëkkër. Fa qaalat mu ne ko laa yux saw na defu leen mën a lim li kasratihim ngir seenu bari. Fa qaala Isaa ne ko maatoo ndax faat nañu xan kii bàyyi la gannaaw aw tallaqoo ki wala fase nañu la. Fa qaalat mu ne bal aa anaa man xataltuhum rey naa leen wa afnaytuhum te ma jeexal leen. Nee na Isaa alayhi salaam Yàlla da ko muriloon secret wan ko àdduna ni melowoo, mu melowoo màggat bu jigéen bu màggat a màggat moo xam ne ñaaw ga doy na waar. Ba ko Xiisa laaje ne ko waaw ñaata jëkkër nga ma saam? Mu ne ko dañoo baree bari ba kenn mën leen a takk. Mu ne ko dañoo faatu am nañ laa fase. Mu ne ko faatuwuñ fase wuñ ma, mën maa leen rey, maa leen jeexal tàkk. Fa xaala Xiisa ne waa xajaban yéem naa kiimtaan, yaa xajaban yéem naa kiimtaan li haula il xamqaa ñeel ñile way dofe. Man leen am na fu bind li haula il xumaqaa yi, ndax am xumaqaa wu fuxalaawu jàmm la, waaye alxamqaa moo gën a bari moo gën a siiw. Al aaxarina ñi ci des allazina ñi nga xam ne yu shaahidoon danañu jàkkaarloog maa sanaxti la nga def bi ci waaxum ci ku dul ñoom, waxum te ñoom raaxiboona way xemem lañu fii ki ci yow. Xiisa daa tontu àdduna ne ko man day yéem naa dox yi nga xam ne gis nañ li nga def seen moroomi jëkkër yi te du tee ñu lay wut ak a nopp ak a bëgg laa takk. Wa min ha bokk na ci misaali àdduna anna min sihriha naka bokk na ci ak njabaram ne annaha naka moom Tuzayyinu day rafetal zahiraha bitteem bi mahaasiha ci ay rafet rafetam, wa tuxfi te muy làq mihanaha ay coonaam, wa qabaihaha ak i bon bonam, fi baatiniha ci biiram, li taxurra ngir mu war aljaahila aji réer ja bi maa ci la nga xam ne yaraahu dana ko gis min zahiriha ci bitteem. Bokk na ci misaali àdduna ak ni muy naxe wooy, boo dee xool kawam nii day rafet lool, waaye li ëmb ci biiram ay coono képp la ak i nax-nax ak i bon bon, ndax bëgg rek ñi nga xamee ne xamuñu kawam mën leen a nax ba mën leen a nax moom itam rek. Ba mataluha misaalam xajoosatun ab màggat mu jigéen la, xabiixatul mansari muy aji ñaaw ab xoolukaay, muy aji ñaaw boo nee ko jàkk, tux fii wala nëbb wajhaha kanamam nga, wa talbasu te muy sol axsana siyaabi gën jaa rafet yére, wa tatazayyanu te muy waaj li taftina ngir mu fitnaal alxalqa mbindeef yi min bahidin ci fu sori. Fa iza kashafoo ne wuñu nañu rek an xaa walis ko xitaaha muuraayam nga, aw ximaaraha wala muuraayam nga, wa alxaw te ñu sànni an xaa walis ko isaaraha kumbaam sa, na di moo ñu rëccu ala mahabbatiha ci soppam, bi maa ca la nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañ ko min qabaiha ci ay bon bonam, wa xaayinoo te ñu jàkkaarloo ko min fadaiha ci ay gàcceem. Ba tey nee na àdduna mënees na koo misaale màggat mu jigéen moo xam dafa ñaaw lool, waaye fexe na ba sol yére yu rafet, yére yu gànjaru gànjaru yu foor a foor, boo ko dandee ci sori di ko séen noonu te xamoo biiram da ngay defee ne jongama la joo xam ne mat naa wut te jar na lu ne, waaye soo ci jotee nag ba summi ko ba gis na mu mel, da nga gis ne kii jarutoon dara dara dara, daal di gis ay bon bonam ak i gàcceem ak na mu ñaawee ak na mu doy waar. Waxat jaa dikk na fil xabar yi ci xabar ni ànd dunyaa nag àdduna yu taa def na andi bihaa ci moom yawmal qiyaamati bis penc fii sifati xajoosatin ci melaw am màggat mu jigéen, xabiixatin muy aji ñaaw, shawha muy aji ñaaw ba tey, zarqa alxayni muy aji xerjeej bët, bët yu wert, waxshat wacci te aji ñaaw kanam, te aji xiis am kanam, xat fataxat koo xam ne ubbi na faaha gimiñam, wa kasharat te mu siiñ xan anyaabiha walis ay bëñam. Wa ida ra'aha ndem gis na ko alxalaa'iqu mbindeef yi, xaaloo ñu wax ne naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla min haa ci kile, daal ne waaw ma haadihi alxabihatu ana koy kile aji bon, ana koy jile aji bon, ashawhaaw ji aji ñaaw. Wa yuqaalu te defi wax lahum ñeel leen ne leen haasihi kile adduniyaa mooy adduna allati ma nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tataxaasadoona di añaanante xaleha ci moom, wali ajliha ngir moom itam kuntum ngeen nekkoon tatashaajaroona di xoloonte, wa tasfikoona te ngeen di tuur addimaa deret ya fi xëyri xaq ci lu dul dëgg, wa taqtaxoon te ngeen dog arxaamakum seeni mbokk seeni jegeñaale, wa taxtarroona te ngeen di waroo bi suxrufiha ci ab taaram. Summa yu'maru topp des na digle bihaa ci ñu yóbbu àdduna ila naari jëme ko sawara. Mu ne nee nañu bu ëllëgee dañuy indi àdduna mu misaaloo màggat mu jigéen mu ñaaw a ñaaw, bët yi xew jéej gi, kanam gi ñaaw lool, mel ne ku ubbi gimiñ gi, mel ne ku ŋaa siiñ bëñ yi. Su ko nit ñi séenee ne waaw ku ñaaw kii kum doon waay, leen ah kooku de mooy àdduna ma ngeen nekkoon ci àdduna, muy àdduna ma ngeen nekkoon ci moom ba ngeen nekkee ci kër gu njëkk ba, waaye li mel yëpp teewul da ngeen daa añaanante ngir moom, di xuloo ko xeex ak a rayante sax ngir moom, di dog seenu mbokk itam ngir moom. Taaram bu ñàkk solo ba ngeen dal ci waru dal leen dal dal leen. Su ko defee ne ñu daal wax àdduna ne ko demal safara, xam nga mi ngi misaaloo màggal mu jigéen, ñu digal ko ne ko demal safara, demal safara. Fa taqul dana wax ne yaa ilaahi yow sama boroom, ayna ahibaa'i ana sama soppee, wa atbaahi ak sama way topp, wa ashyaahi ak samay àndandoo. Fa yu'maru te dee fi digal bihim ci ñoom ila naar yi jëm safara moo xaa ànd ak moom. Nee na buñ nee àdduna te misaaloo màgg mu jigéen bu nee ko demal sawara day wax waaw ana sama soppe ma amoon ci àdduna, amoon naay soppe, amoon naay àndandoo, Yàlla ana ñooña? Waaye wax ne ko demal te yóbbaale ñooña, demal sawara mi nga digal te yóbbaale ñooña. Wa min haa bokk na ca ne Annahu naka mbir moo di rawaa nettali na Abu Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi naka yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ne yaa Aba Hurayrata, yow Aba Hurayra, atuur ndax danga namm an uriyaka ma woon la adduniya àdduna? Fa qultu ma ne ko naxam waaw yaa rasulallahi, yow yonente bi Yàlla bi. Fa axasa mu jàpp bi yadi ci sama loxo wan talaxa te mu boy te mu dem xataa waqafa ba mu taxaw bi ak man xalaa mazbalatin ci santaare fiihaa boobu nekk na ci ru'uusun ay bopp minal aadami yi na ci doomi aadama yi mulqaatu ni duñu sànni wa baqaaya xisaamin ak desit ay yax naxirat ni aji funux waxat tamal saqat te tasaaroo nañu watala wasat te ñu réexoo bi najaasatil aadami yi na ci sobes doomi aadama yi. Fa qaala mu ne ma yaa Aba Hurayra, yow Aba Hurayra, haasihi lii ru'uusu naasi mooy bopp nit ña allati ya nga xam ne taraaxa da nga leen gis kaanat nekkoon nañu misla ru'uusikum di kem seeni bopp mumtali atan di aji feese minal xis ci xir wal ijtihaadi ak farlu xalaa jam fi dunya ci dajale àdduna. Wa kaanu nekkoon nañu yarjoona di yaakaar min tool axmaari ci yàggug ay dund ay guddi fan, maanaam yaakaar ci guddug fan maa li nga xam ne tarjoona da ngeen ko yaakaar. Wa kaanu te nekkoon nañu yajiddoona di farlu fi jamhi maali ci dajale alal wa ximaarati dunya ak dundal àdduna kama tajiddoona ni ngeen di farloo fi jamhi maali ci dajale alal wa ximaarati dunya ak dundal àdduna. Fal yawma tey jii naxiratun way funux la xisaamuhum seen yax wa talawasat réexu na ajsaamuhum seen yaram kama tara ni nga gisee. Net li boobu dane Abu Hurayra moo wax ne yonente bi moo ma ne ndax bëgg nga woon la misaalum àdduna? Ne ma ne ko waaw yow yonente bi Yàlla wi. Mu jàpp ci sama loxo dem ak man ba ci sën ba ci santaare ba gis fa ay boppi doomi aadama ak lu bokk ci ay yax yu funax funax ña nga daggatoo taq sobes doomi aadama yi. Nee na mu ne ma Abu Hurayra ñi nga gis ni ñu soppiku nii day ci ay boppi kese ak yax yi kese yu funux yu taq-taq yu salte salte ñoom day ni ngeen bëgg àdduna ñeen ñi, ni ngeen bëgg àdduna yéen ñi di ci farloo ko xir ak ngeen ci am xeeb ko te yaakaar dund gu yàgg ñoom ñi noonu lañ melan yéen a yem képp. Waaye gis nga ñoom tey ji ni ñu mujjee, tey jii seen yax yaa ngi funux, seen yaram yaa ngi soppiku taq sobe. Te wa haadihi xiraqu yi lay sabar kaanat nekkoon na siyaabuhum si di seeni yére ya allati ya nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatazayyanoona di waaje bihaa ci ñoom inda tajammuli fa waaj ga rafetu ba rafet rafetu mooy waaj waxtu daxwati ci waxtu woote ga wa tasayuni ak waaj ga. Fal yawma tey jii qad alqatha sànni na leen arriifu ngelaw la fi najaasaat ci sobe. Mu ne ko gis nga sabar yi nga séen ñu sànni ko ci sën bi sànni ko ci mbalit mi nit ñi ko daan sol di ko waaje di ko demee xew di ko rafetoo, gis nga tey ji soppi ko ne sabar ñu sànni ko ca sobe sa. Wa haadihi lii dawaabuhum mooy seeni daaba allati ya nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatoofoona di wër xale ci seen kaw aqtaarul ardi wàlli suuf si. Wa haadihi najaasaat yi lay sobe kaanat nekkoon na atximatahum di seeni ñam allazizata yi aji neex allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaxtaaloona di fexe fi taxsiliha ci seenug amal wa yanhabuhaa te koy giir baxduhum lenn ci ñoom min baxdin ci lenn. Xat alqaw sànni nañu bihaa ci ñoom xabiixatan mbir mu muy aji bon natinatan te aji xesaw laa yaqdiru bu attan ahadun kenn xalaa qurbihaa ci seenu jege min shiddati natnihaa ngir tarug seenu xeeñaay ngir tarug seen xesawaay. Fa haasihi jumlatu axwaali dunya mooy mboolem mbiri àdduna. Kamaata sedu ni nga seere wataax ni nga gisee. Nee na mu ne ma ba tey boo seetloo lañ daan sol lañu rafet rafet ñu koy waaje mi ngi nii xar ñu sànni ko ci sën bi muy taq sobe. Boo xoolee lañ daan war mi ay daaba itam gis nga daaba ya medd na ñu dem Sànni ko fële muy loo xam ne kenn du ko bëgg a jege, te ca mu daan war di wër fu ne ci àdduna bi. Gis nga ñam yu neex yi doon lekk moo soppi ko xayta yu xeso yi ñu sànni ko fële nga xam ne kenn bëggatu koo jege. Waaw, mu ne ko nag gis nga kon mbiru àdduna noonu rek la demee, loo ci seen muy nuru dara rek fekk na du dara. Faman araada ku bëgg ak yëpp ki mu jooy xala duniyaa ci àdduna fal yëpp ki na jooy, fa innahaa naka moom mawdihul bukaay mooy bérébu jooy. Nee na ku bëgg a jooy ñàkk sabab àdduna ak ni mën a naxe nit ñi daal say boo jooy ndax jar na ko, ndax moom bérébu jooy la. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra ne radiyallahu anhu, fa baqaa te jooy man képp koo xam ne kaana nekkoon na xaadiran di aji teew minal qawmi ci nit ñi. Nee na ñu fa teewoon ñëpp daal di jooy. Wa min ha bokk na ci ne annahu naka moom kaana amoon na wala kaana nekkoon na fii zamani Xiisa jamono Xiisa alayhi salaam salaasatu ñett saa irina di way dox fii tariixin ci aw yoon, foo jëdoo te ñu fekk kansan am koom. Fa qaalu ñu wax ne fal yamshi na dox waahidun kenn min naa ci nun yestari di jënd la naa ñeel nu taxaaman aw ñam. Fa madaa yooyu ahaduhum kenn ci ñoom di yestari ngir mu jënd lahum ñeel leen taxaaman aw ñam. Fa qaala mu wax fi nafsihi ci xelam ne asawaabu jub ga ak aj xalam mooy ma def la mooy di ma def lahuma ñeel leen ñoom ñaar su man tooke fi taxaami ci ñam wi lii akulaahu ngir ñu lekk ko fa yemootaate ñii dee wa an farida te may wéetoo anaaman bil kan si ci kawam bi duunahuma ci biir ñoom ñaar. Nee na jamonoy Xiisa alayhi salaam dafa amoon ñett ñuy tukki aw ci yoon, ñu dem ba yàgg ñu yem ci koom bu rëy rëy. Ñu ne kenn ki da ngay dem jënd li aw ñam wuñ lekk, da ngay dem ci dëkk ba nga jëndi ñam wuñ lekk. Moom nag ba mu demee bay jënd ñam wa ba jënd ko ba àggal mu xalaat ne daal dañ ci war a def tooke, su demee moom bañ a lekk jox ko ñaar ñooñee ñu lekk ko dee, mel ni moom dong mu féetewoo koom mi. Mu daal def noonu daal jënd ñam war ko def ci tooke. Moo tax mu ne fa saxalate mu def ni mu ko waxee noonu la ko defee. Wa jaxalate mu def laxumaa ñeel leen ñoom ñaar su man tooke fi taxaami ci ñam wa, ba jënd ñam yi def ca tooke ndax bëgg bu ko ñaar ñooñu lekkee ñoom dee, mel moom dong mu féetewoo koom mi. Watta faxati dëppoo arrajulaani ñaari waaye, kon watta faxati dëppoo arrajulaani ñaari waaye annahu ci naka moom isaa wasala bu agsee ilayhima jëm ci ñoom ñaar xatalaahu ñu rey ko, wan faradaate ñu wéetoo wan faradaa bi kan si ca koom ma duuna ci lu moom. Ndekee ñaar ñoo itam ñu ngi xalaat ne dañoo war a complot bu dikkee rek ñu rey ko ci saasa, ñoom ñaar ñoom daal koy séddoo moo gën ñett séddoo ko. Xaala nee na falammaa wasala ba mu àggee lahumaa jëm ci ñoom ñaar bi taxaami ci ñam wa al mas mooy ma dimuñ tooke xatalaahu rey nañ ko. Fa maata te mu dee. Wa akalaa ñoom itam ñu lekk ak taxaamu ñam wa fa maata te ñu dee ñoom ñaar. Seetal loolu, xam nga naka ma agsi rek léegi bëggoon leen a jox ñam wi ñu lekk ko dee, ñoom ñëpp ñoom ñu njëkkante ko daal koy bokk rey. Ñaar ñi ñoo jekk jekk rey ki andi woon ñam wi. Ndax ñu gaaw lekk ñoom ñoom itam fekk xam nga tooke woon na ko, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di faatu. Fa jitaasa te jéggi Xiisa alayhi salaam bi zalikal mawdihi ci boobale béréb maxal xawaari yi na ànd ak ay dongoom yu baax ya. Fa xasate mu jàngat xaalihim ci ñoom alxasasa nettali ba. Su ma xaal topp mu ne waylun toskare li man ñeel na koo xam ne talaba sàkku na adduniya àdduna. Nee na Xiisa dafa jàll, Xiisa dafa romb ci béréb boobee ànd ak dongom yu baax ya, daal leen nettali xisab ñetti gaa yooyu le, daal ne àdduna day moo day waar, àdduna day moo ban, toskare day ñeel na àdduna, toskare itam ñeel na kuy wut àdduna. Wa amsilatuha ay misaalam nag aksaru ñoo gën a bari min an tuzkara ci bu fi leen tudd fi haadihi alwaraqaati ci lay kayit. Waaw, nee na misaali àdduna moom dafa bari loolu, dañ ci andi loolu rek, waaye bari na bari waaye boo xam ne yëpp mënu su ko andi fii. Faslun li am toog la fi tahdiiri ci wattandiku loo xalaa xubbi dunya ci sopp àdduna. Fi mu def xalaana min moo ci ëpp topp, fi tahdiiri min xubbi dunya loolu ëpp gis, waaye xalaa moo nekk foofu. Wa min xalaamati mahabbatiha bokk na ci màndarga ak sopp moom àdduna xubbul wilaayati sopp ak pal, wal qadaa yi ak sopp atte, wa muxaalatatil umaraa yi ak jaxasonteeg buuri àdduna yi, Wal wusaraay ak seeni jaraaf. Bokk na ci yi wane ne kooku bëgg na àddina, su ca bëggee fal, mbaa mu bëgg ci ñu fal ko muy àtte, mbaa mu bëgg di jaxasoo buur yi ak seeni dab, loolu bokk na ci bëgg àdduna. Wa qaala waxal na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne xubbu dunya sopp àdduna rasu kulli xatiatin mooy bopp bépp ñaawteef. Wa man araada ku bëgg an najaatu mucc minal maasiyati ci mooy falaa yu xaalit kon bu mu jaxasoonteeg ahlaha ñoom mooy ba. Yonante bi nee na woon bëgg àddina mooy njëlbeenu lépp lu ñaawteef, bëgg àdduna moo koy sabab, moo nekk ci bopp ba. Ku bëgg a mucc ci mooy dangay bañ a jaxasoo ñoo koy def, booy jaxasoo ñoom boo tuur lee nga def ko. Waxiila waxees na ne wax yi wax yoo foon na ilaa Muusa jëme ci